Dóoranteeguñ fi. Wallahi azim, ci li ma xam, c'est parce que waa ji moo fi nekk te day wax ak ñëpp. Tant que mi ngi fi, am na yoo xam ne du am. Egg na nag ci àpp boo xam ne élection day am. Nañ xool bu baax li ñuy def.
Léegi fi nga foofu sax lay taxaw, élection day am, parce que dama dégg ñu bari ñu taxaw ni élection yi war nañ ko mën a reporter. Ay voix autorisées la ñu wax dëgg Yàlla, du ñu n'importe qui, parce que dégg nañu ko ci Boubacar Camara mu nekk ci opposition. Dégg nañ ko ci Souleymane Jules Diop mu nekk ci pouvoir. Kon bu njëkk bi, moom Boubacar rek moo doon wax. Mais bu ñu ci déggee Souleymane mu wax lu mel noonu, ba pare aussi argumenté ko. Mais loolu, est-ce que du teey xelu nit ñi que ni dañu jëm ci yoonu dàq élection yi?
Boubacar Camara bi mu ko waxee, porte-parole gouvernement bi génn na wax position. Souleymane bi mu ko waxee, am na ministre bu génn wax position, ministre des Affaires étrangères. Dafa am lu ñuy wax tuddee calendrier républicain, mooy àpp yi ñuy def ay élection. Fii nag dàq nañ fi élection bu nekk. Élection locale yi ñu mujjee doon wax, dàq nañ ko 2 at.
Législative ay yoonu yoon.
Waaw, mais ay nit ñooy waxtaan. Man sama préoccupation, c'est pas ay mandat bu jeex ay, mais nañ xool suñu aqulaay taala ak réew mi. Boubacar Camara opposition la bokk, farul ak ñun. Nañ jàpp loolu. Demal déglu ñeneen ñi. Souleymane Jules Diop, bon, xam nga samay relation ak moom.
Effectivement.
Waaw, li tax neexatul woon sax, xëy na ci lim bokkoon ci ñi doon gën a samp naan Amadou mooy seen candidat. Loolu moo bokk na ci li ñu boole, ku ko jege la. Donc bokk na ci ñi daan bind. Loolu tax na ba, mais séq nañ jàmm. Responsable politique la. Ku am ay éléments d'appréciation la. Ku am analyse la. Donc li mu wax noonu, defe naa man duma ko commenter, moom bu toogee mën na ko expliquer. Mais nañ bàyyi xel bu baax réew mi. Dépassé nañ foo xam ni mënati nañ def yenn nii. Lépp lu ñuy def na méngoog texte yi ak nit ñi waxtaan ci ba déggoo ci.
D'accord, mais su ma la déggee mooy yow report bi bañuloo ko, bu fekkee consensus am na ci.
Xam nga, ku paree dem. Ku pare, man nee naa la benn projet la amoon te loolu mooy sama ngëm-ngëm. Macky Sall amal na njariñ réew mi fi mu egg tey, fi mu toll ci àdduna, fii la ko réew mi gën a soxla. Mais ci
Kon su ma la déggee daal, Amadou bu mu compter ci yow, Amadou Ba.
Non.
Non, bu mu compter ci yow.
C'est-à-dire.
Non, loolu tontu ma si rek.
C'est trop dire.
Non, bu mu compter ci yow.
Mais mënuma wax ni que Benno Bokk Yaakaar laa bokk. Ba du compter ci man.
Non, mais Non, Non, mënoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar.
bien sûr.
Yow Macky nga bokk.
Waaw, man waaw.
Non, Macky nga bokk.
Loolu dëgg la moom.
D'accord.
Man Macky laa bokk.
Leer na.
Waaw.
Alors donc li ma bëgg nga tontu.
Mais Macky mënul teg ci loxo dara di ko jéem a puus, man may def safaan.
Mame Mbaye.
Waaw.
C'est-à-dire assumer ñu avancer, s'il te plaît.
Absolument.
Voilà, Amadou mën na bañ a compter ci yow.
Non, si, il peut compter sur moi.
Non, Comment?
Non, il peut compter sur moi. Si.
Non, mun non.
Man
D'abord du compter ci sa xeex, du compter ci sa expérience.
Pourquoi?
Non, parce que li nga wax mooy waa ji day dem, da ngay ànd ak moom.
Absolument.
Doo fi toog.
Non, mais après kay, quand même kay, man nee naa la après j'ai d'autres projets, Pape. Loolu moo tax may rey sama bopp pour setal ñu bañ maa taqal.
Ah bon, man de loolu jaaxal na ma quand même.
Ah, pourquoi?
Mais yow position bi nga jël nii, bu ko ñeneen jëlee.
Waaw, mais ku nekk nag am nga droit jël position bi la neex. Man bi may ñëw foofu tàgguwuma kenn, bi may dem ci Macky Sall tàgguwuma kenn. Encore une fois nee naa la taxawaay bi ma am du taxawaayu politicien, sequma ak moom politique. Bu fekkoon ni que politique rek lañ seq, kon xëy na banaa, parce que man du ma nëbb li ma xalaat, damay wax li ma xalaat.
Alors.
Nee naa la njiit bu amul, man njiit pour nga jiite ma, danga may ëpp xam-xam ba pare ma mel ni ma bëgg a mel comme moom ni mu mel.
Li ngay wax graaw na de.
Ah si, parce que loolu man la. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg nga jiite leen parce que dañuy bëgg nga jox leen teraanga. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg nga jiite leen parce que dañuy yaakaar ci yow nga jox leen position. Man ban position laa utati?
Ah bon, man li ma dégg nga expliquer ko daal mooy kon moom doyu la njiit quoi.
Non, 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 mais bu ma doyul woon njiit, kon damay dem ni doyuma njiit. Biñ ma indilee ku ma doyul njiit, damaa taxaw ni man kii du ma jiite, maa ngi dem defi sama yëfi bopp. Mais nag ku mel noonu, Papa Ngagne, bu ko wax loolu mu bëgg te wax. Mais tamit bu ko eggloo fu mu bëggut a egg.
D'accord. Alors yan chance la am pour gagner? Jàpp nga ni dafay gagner, sa candidat Amadou Ba? Dafay gagner élection yi?
Mais en tout cas, bu dajalee électorat wu Macky Sall, du am jeexi jaax balaa 9 heures mu pare ci, bu dajalee électorat wu Macky Sall.
Waaw, mais électorat wu Macky Sall dafa fekkoon Mame Mbaye doon mouiller le maillot.
Waaw.
Keneen ak keneen doon mouiller le maillot.
Léegi moom Moom moo war a jox boppam posture ak taxawaay bu mu dajalee njabootam, njabootu Macky Sall.
électorat boobu mën a taxaw.
Taxawaay boobu la war a am. Ndax mi ngi koy def wala defu ko, jàpp naa ni des na, mais mën na nekk, mais des na de.
D'accord, te bu desee, bu ko dajalewul, mën na bañ a gagner.
Waaw, mais kay man nee naa la, bu dajalee njabootu Macky Sall.
Su ko dajalewul moom.
Bu ko dajalee, 8h30 élection yi jeex na.
Su ko dajalewul.
Ah.
Su ko dajalewul.
Waaw, mais bu ko dajalewul kay, dajalewu ko, donc gëwuma ni que mën na gagner.
D'accord.
Parce que yëf yi du ñi gedd ak ñi dem de. Balaa ngaa xam ni président il reste populaire et Yàlla dugal na ko ci xolu Sénégalais yi, nga ànd ak moom tournée yi comme Yàlla ak yàlli, parce que bëtu nit ñi ci kàttanu Yàlla commencé nay ubbeeku. Yu ci bari yu ñu doon wax ay sos la, yu ci bari yu ñu doon wax ay yàq-yàq la. Tey amul kenn kuy génn sa buntu kër ca gisoo ci njëriñ. Léegi nii ci fin bi nii, opposition mi ngi bëgg a jël ay Nicaragua ak ay affaires yooyu. Li mu def ci xëyu ndaw ñi ak li mu def ci formation wu ndaw ñi.
Loolu Nicaragua bi réalité la de, lu ñu teg loxo, ay fait la.
Waaw.
Waaw, loolu ay fait la quand même. Nicaragua beeg Lampedusa ak.
Waaw.
Mais yooyu ay fait la.
Ay fait la. Mais Non.
et puis gën a graaw nag aussi. Gën a compliqué.
Déedéet, dafa ndànk. Gis nga Papa Ngagne, xam nga yëfu ndaw ñi, nit ñi nañ waxante dëgg. Nañ waxante dëgg rek ca Yàlla tax. Sénégal, li fi gën a mën a jox nit liggéey, li ëpp fi ëpp bokk fi liggéeykat mën a jóge, ci njàng la.
Yaakaaroon nañ ko si ci Prodac.
Waaw. Dinaa ci ñëw.
Prodac Yaakaaroon nañ ko ci nag.
Am na ñu fay liggéey de.
Waaw, mais yaakaaroon nañ ko ci loolu nag.
Waaw, jël na lim mën a jël, mais ci njàng lay jóge. Boo xoolee, xoolal ñaata xale ñooy dem entrée en sixième, dañuy xaw a mat 500 000. Boo toppee xale yooyu ba université wala ba terminal, day des ay 150 000. 500 000 moins 150 000, am na 350 000 yoo xam ni des na. 350 000 yooyu noonu, chaque day dajalewu tous les 6 ans.
Mu laaj formation.
Voilà. Formation.
Wala mu laaj, wala mu laaj bu formation amul.
Boo ma dégloo boo Boo ma dégloo, en fait doon na baax parce que ñi déglu
Barça wala Barsaq daal di fiy des. Waaw, d'accord, allez-y, waaw, naa la déglu.
Gis nga 500 000 yooyu. Bu 150 000 yi mujjee université, ña daan dugg 150 000 ya daan dugg université, lañ daan jàng université à part médecine, daanoo ci woon génne ak métier. Maîtrise mathématique, maîtrise géographie, maîtrise lettres, maîtrise anglais, loolu moo fi amoon. École de formation professionnelle yi nekk 19 000 places 2012. Président Macky Sall bi mu ñëwee, mu ne njàng mi la ñuy njëkk a soppi. Réforme yooyu, Mary Teuw Niane moo ko entamé. Ñu dugg ci licence LM, ñu dugg ci système LMD. Booy génn université, di nga am métier boo mën a débuter. Mu ni 350 000 yooyu di des, il faut que ñu ut fu ñu leen dugal.
350 000 yi.
Waaw. Mu ni programme bi na ut fu ñu leen dugal. Mu entamé programme mu 17 lycées techniques. 150 000 yële, mu ni buñ jàngati mathématique ak lettres ak économie, parce que tout simplement njàng mi méngootul ak jamono. Ci bay la ñu gën a mën a liggéey ak ci nouvelle technologie. Mu créé ñaari université, Amadou Mahtar Mbow ak Sine Saloum. 17 lycées techniques, ay lycée Sandiara ak yooyu yëpp ñu ngi ci construction yi. Ñu créé 45 ENO, changer cartographie formation professionnelle. Mais ñi fay jàng fi mu nekk nii génn guñu ba mën a liggéey. Dinañ pare ba dem, résultat yooyu soog a génn. Sénégal, chaque année pratiquement 250 000 jeunes dañuy ñëw ci marché emploi. 80% yi banque, finance, marketing, communication lañ jàng.
Waa léegi lan la Macky Sall mën ci nga jàng filière boo xam ne dafa saturé? Lan la Macky Sall mën ci gone goo xam ni jàngul? Papa Ngagne, kër yi yëpp da ngay gis xale bu jàng, am ko yam CM2, am ko yam troisième, am ko yam feneen. Ku amul métier munoo jàng, ku amul métier munoo liggéey. Mu ni nañ créer DER, nañ créer PAPEJ, nañ créer PRODAC, nañ créer ANPEJ. Ñu commencé financer. Du ñëpp lañ mën a financer. Am na ñu ñuy financer fayuñu, am na ñu ñuy financer ñi ngi fay, am na ñu ñuy financer réussir uñu. Donc état ay conditions lay créer. Léegi fi nit ñi war a xool mooy nañu xool léegi responsabilité bi ci kër bi.
Éducation de base bi.
Yaay ak papa ñooy taxawu xale pour mu eggale njàngam. Man sama kër am na ñu jàng, am na ñu jàngul. Ñi jàng mais ñi ngi liggéey. Ñi jàngul ñi ngi créer ay conditions pour ñu mën a entreprendre seen yëfi bopp. Kër yëpp la.
D'accord.
Et Nicaragua da ngay gis sénégalais buy am.
Non, bala ñuy dem Nicaragua.
Waaw, non, dama lay
Université bii nga xam ni dafa war a tijji te tijjiwul. Loolu itam kaala.
Papa Ngagne, nan la université bi di tijjee? Gis nga am na ñaari mbir yoo xam ni bokk na ci li gars yi di préparer pour taal réew mi, ubbi leen université bi. Ñu mais ñoom ñoo demoon taali université yi, ñoom ñoo jël seeni nit dugal ko ci étudiants yi. Mais étudiants yi taal nañ amphithéâtre yi, taal nañ kaaru transport yi, taal nañ restaurant yi.
Mais loolu du tere état defaraat ko.
Waaw, mais état bu koy defaraat dafa am temps.
Université bi war a ubbi, nit ñi dem, nit ñi dem, étudiants yi dem jàngi.
Déedéet, déedéet, ci diggante bi expérience su.
Du ñu ne rek bu ñu ubbee université yi après violence bi dafay am doole wala nangam.
Kenn Kenn waxul.
Étudiants yi dañuy génn. Kenn du ko mën a gérer.
Ñoom ñooy yàq.
Dañuy tëj université yi ba keroog ñuy xam réew mi fan lay mujj.
Mais yeneen étudiant mi ngi yeneen université yi ñi ngi ubbi, yiñ taalul woon, yi yàquwul woon définitivement, mais ñi ngi ubbi. Am na yeneen université.
Pour l'instant Ñu ngi ubbi pour l'instant.
Waaw.
Mais xam nga solidarité bi am ci étudiant.
Waaw, non.
Xam nga ni loolu mënul continuer.
Mais ñun ñëpp ay étudiants la ñu woon. Papa Ngagne, li may wax nii, sénégalais yi ñu ngi may seetaan. Xam nga jomb naa toog fii di wax lu amul. Taal nañ amphi yi wala taaluñu amphi yi? Ñi ko taal wane nañ seen bopp wala wane wuñ seen bopp? Taal nañ kaar yi wala taaluñu kaar yi? Mais loolu dañ ko war a defaraat. Feneen fi ñu taalul, mais foofu ma ngay ubbi. Ñiy jéem a dugal ci bopp nit ñi naan non, dañ ko war a ubbi, ay dañu ragal. Mais pour lan la ñu ragal? Nañu bàyyi nax nit ñi. Mënuñu di nax nit ñi ci ay caaxaan ak lu dëgg. Mënoo jël dëgg teg fee, jël yoon teg fee, bëgg a taal réew mi. Man waruma ko nangu, yéen waru leen ko nangu, yow waroo ko nangu, et képp ku bëgg réew mi waroo ko nangu. Réew mi am na luñ fi def, lépp matul, mais jógale nañ ko point A yóbbu ko point B. Keneen dina ñëw eggale. Ki sénégalais yi tànn mooy ñëw eggale. Mais nit ko mais bëgg raser réew mi, bëgg yàq xelu nit ñi, naan noo xale yaa ngi dem. Mais boo amee sa liggéey ba am 6 millions yoo mën a dajale jënd ci billet nii yaa ngi dem Nicaragua, loolu lu ci yoonu Macky? Yow sa rêve nga bëgg a dem. Man mii loolu daloon na ma.
Ah bon?
Man am na, ah si, man am na ay jamono yoo xam ni mais pratiquement ñun ñu doon liggéey aéroport yëpp am métier di fayeeku 1 million 500. Am na ay collègues contrôleurs yoo xam ne ñu ngi Canada parce que ça payait plus. Mais loolu c'est un choix. Ki dajale ba am 600 000 dem jëli gaal gi, mais loolu la bëgg am. Ñi ngi may wax bërki démb kenn ku ñu daan jaay téléphone, mais il se faisait un chiffre d'affaires, mais choix mooy mu dajale li mu am dem États-Unis, yaakaar la am, mais lañ fay wax amu fa. Foofu boo demee am nay américains yoo xam ni, mais États-Unis amul chômage, France amul chômage, Arabie Saoudite amul chômage.
Mais chômeurs yi ñu ngi leen jox dara de par weer.
Nit bëgg a toog Waaw, mais
Muy États-Unis, muy France. Chômeurs yooyu bokkuñu ak chômeurs yi fii ah.
Waaw, mais déedéet.
Ah non, am na chômage.
Waaw.
Mais chômage yi bokkul.
Waaw, déedéet.
Chômage yi nga xam ni moo am États-Unis ak yi am France, yow xam nga li ci xew. Fin du mois bu nekk nañ am lu ñu la vireel jàppale la ko.
Waaw, mais fii Macky Sall jàppalewul chômeurs yi. Mais
Ah non, c'est juste pour expliquer la. Boo nee amul chômage, chômage am na, mais chômage bi am foofu ak chômage bi am fii, presque ñoom seen ay chômage ak suñu ay fonctionnaire fii sax.
Mais moo tax ma expliquer la.
Voilà.
Da nga réew yooyu état bi dafa am di jàppale chômeurs yi. Réew mi état bi dafa am mais di jàppale famille yi. Macky ña, mais on Macky Sall instauré wu fi di jox 600 000 familles ay bourses familiales yu mu yokk.
Tout à fait, tout à fait.
Mais réew mi fi mu ko fekk, loolu amu fa woon. 600 000 familles yooyu di fayeeku tey, ñu yokk sax payoor bi, Mais daan ñu woon am dara ci nguur gi.
Dëgg la.
Moo tax ma ni sama mbokk fonctionnaire yi, mais du ñun rek ñoo war a aakimoo alalu réew mi. Organiser wu en syndicat di sucer lépp. On est 18 millions.
Loolu xalaat la moom bu rafet.
Nañ ba xalaat, nañ bàyyi ñeneen ñi.
Mais du yomb nag.
Ba léegi am na ñu amul ndox, ba léegi am na ñu amul courant, mais ci diggante bi mu fi toogee ak tey bi ñuy wax, wallahi azim, ku wax dëgg ca Yàlla tax xam ne ay millions yu sénégalais ñi ngi naan, ay millions yu sénégalais ñi ngi faju, ay millions yu sénégalais ñi ngi jàng, ay millions yu jeunes ñi ngi liggéey. Loolu mooy dëgg. Mais keneen ku Yàlla jox réew mi nga ñëw eggale, mais ñu bañ a saax-saaxee réew mi. Ku bëgg a taal réew mi nag di nga jaamaarloo ak ñun. Nguur Yàlla moo koy joxe. Nee na bu koy jël da koy foqati. Xam nga foqati day metti, mais ku gore du metti, parce que da ngay xam ni que la la war def nga ko. Mais lépp ñu teg ko ci dëgg, ci njub ak ci yar.
Merci beaucoup, jërëjëf Mame Mbaye. Xam naa ni boo demee di nga ma wéetal man.